Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëwoon ngir indi leen règlement intérieur bi waa bureau TSS bindoon, muy ay tere yoo xam ne tere nañ ko ci biir groupe bi. Ñu wax ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir TSS te nekk ci biir groupe WhatsApp bi, nga sàmmoo ak règlement yooyu noonu. Ñu wax ne nag ñëpp ñoo ci yam dayoo. Di commencé nag di wax na règlement yi tënku nañ ko ci 9 poñ. Poñ bi ci jiitu, dañuy tere ku dugal ab photo ci biir groupe bi, dañuy tere ku dugal ab vidéo ci biir groupe bi, dañuy tere ku dugal ab audio ci biir groupe bi. Photo bu mu mënti doon dañ koy tere, audio bu mu mënti doon dañ koy tere, vidéo bu mu mënti doon dañ koy tere. Waaye koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi, am ab photo wala ab vidéo wala ab audio boo xam ne yaakaar nga ne intéressé na waa groupe bi, nga bëgg koo dugal, da ngay xool ñi nekk admin ci biir groupe bi, nga jël ci kenn envoyé ko ko. Soo ko envoyé, ñoom danañ ko dugal ci groupe bu bureau bi. Buñ ko saytoo ba jot ndigal, danañ ko jàllalewaat ci biir groupe bu mag bi. Kon ñi ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi. Waaye tamit leneen li ci des, stick, ñu bari gën ko xam ci sticker, dañuy tere ko ko dugal ci biir groupe bi. Dañuy tere ku saaga ci biir groupe bi wala ngay xastante ngir wàññi nit ki wala tuutal ko, dañ koy tere ci biir groupe bi. Waaye dañuy tere kuy waxtaan waxtaanu waasoo, maanaam lu jëm ci mbirum xeet, ndax kenn ku nekk am na foo bokk te boo sañoon kenn du la tuutal. Dañuy tere ku soppi turu groupe bi, dañuy tere tamit ku soppi profil groupe bi. Ñuy wax ne ñëpp ñoo ci yam dayoo. Waaye yooyu nga xam ne wax nañ ko, yooyu yëpp boo ci am boo bëgg a dugal, loolu ñu ci wax rek moo ci am. Xoolal kenn ci ñi nekk at mi nga envoyé leen ko, danañ ko dugal ci groupe bureau bi. Suñu jotee ndigal ngir tàbbal ko foofu noonu, danañ ko dugal ci biir groupe bu mag bi. Kon loolu mooy règlement yi nga xam ne indi woon nañ ko ngir fàttali ko mbooloom koo xam ne yaa ngi ci biir groupe WhatsApp bu TSS. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.